Auzubillah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfihi illa billah. Saadi lisaani naawir janaani saafit amaani wasit baraa'i. Barkeb Sëriñ Saalihu Sëriñ Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, waa kër Sëriñ Tuuba jàngal jàngale seen yóbbalu bis bi. Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu nee na ko xam Yàlla buy wommat jaam dafay dox digganteem ak seytaane, di ko booleek suñu borom. Wér na, lu ci jëp suñu borom la, lu ci dëng suñu gàtt xalliwa la, lu ci rafet def nan kan di Sëriñ Saalihu. Yéena ji ret moo doon an nasiha, di leen tàllal bu baax suñu loxo ci toolu islam bii nu sumbal sëriñ bi, di ñaan mu nangul na ko tam bañ koo génn. Képp ku ci bëgg a tàbbi mën na jokkoo ak numéro yi: téléphone 77 973 72 73 wala 77 413 52 94 wala 76 484 66 73. Di sàkku ngeen bañ di fàtte abonné sunu seen YouTube bi te bës cloche bi tax buñ dugalatee vidéo ngeen mën di jot. Di sàkku partage ngir yaatal ko. Noonu la ni sàkku wéy gi ànd ak ñun sunu page Facebook bi ak sunu compte Instagram bi. Di sàkku abonné ak partage vidéo ngir yaatal ko. Di ñaan baax Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaan umma islamique yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a bàjj na rek nag. Waaw, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn.